Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, jaaykatu ginaar yi, yéen laay wax. Am na jaaykatu ginaar yoo xam ne ay ginaar yu nëb la ñuy jaay nit ñi, ginaar yu nëb. Ay waay, seetaat leen Yàlla ci li ngeen di def. Ay ginaar yu nëb, xasew xun verte, nga teg ko, dégg nga, jaay ko nit mu dem ba këram. Waaye bu ko lekkee dee ci, lan ngay wax? Moytu leen ginaar yi ngeen di lekk. Ginaar yi ngeen di lekk, am na ci ginaar yoo xam ne dañoo feebar. Du ngeen gis nit ñi, sénégalais buy nelaw di xandoo naan xiig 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 xiig. Am na sénégalais yoo xam ne bu ñuy nelaw, barke rasolay, comme mbaam xuux moomu di noyyi. Xam nga mbaam xuux buy noyyi ni muy def? Ginaar yu nëpp yu baaxul yi ñuy lekk moo koy def. Bàyyi leen ginaar yu nëpp yi ngeen di lekk. Sénégal, lekk gi dara baaxatu ci, dara baaxatul ci li ñuy lekk. Jaaykat yi ñeme Yàlla, ñeme Yàlla gi ñu ñeme Yàlla nag, man moo ma yéem. Dangay yor sa poulailler, dégg nga, mu am ginaar yu dee, nga war kaa jël sànni ko ca xaj wala nga jox ko xaj yi ñu lekk ko, nga suqi ba mu baax, def ci mbuus di ko jaay. Yéen a ngi lor doomu aadama yi. Feebar yi dal nit ñi léegi, kenn xamatul lan la. Dangay jékki saa sa tànk ba neewi, nga jékki saa am fu neewi ci yow, xoola, nga dem di ko diagnostiquer hôpital. Hôpital la nga cher cher goo xamante ne lan moo ko waral? Li ñuy lekk, ñu ne kenn du ci wax. Marchandise boo ko yoree ba mu lamba ci sa loxo nëb, sànni ko, te xam ne xam nga lu tax mu nëb ca say loxo. Sarax bi nga dul génnee asaka, foo jaar mu génn ci yow. Asaka tànk génne woo ko ak sarax, xëy di saraxe, tànk ko defoo ko, lépp looy jaay ci àddina dina am lu cay yàqu, ngay tuur yenn ya di nëb. Yow boo ñemee Yàlla nag, xoola, boo ragalul Yàlla nga di ko jaay nit ña ñu di ko lekk. Te xoola, Sénégal ñu ngi ñeme Yàlla, ñeme Yàlla goo xamante ne ñeme Yàlla weesuwul nga yor sa poulailler, poulailler ba nga yeewu xëy fekk ca ginaar yu dee. Loolu medd la, nga war koo jël sànni ko ca mbalit ba xaj ya lekk ka wala muus ya, nga iñaane koo def parce que nee nga lan, dangay bañ a perte. Dégg nga, nga jël ginaar ya suqi ba mu baax, def ci sa mbuus ba mu rafet, nga dem jaay ko nit ñi. Fi mu nekk nii, nit ñi lekk gu medd yi ñuy lekk, lekk yu medd yi ñuy lekk, moo tax seen biir yi ne fuut rëy. Nga yaakaar ay patron lañu, duñu ay patron. Surtout ñi nga xam ne dañoo bëgg ginaar, ginaar suba, ginaar ngoon, di lekk ginaar. Am naa xarit boo xam ne, gis nga sama xarit boobu ak a bëgg ginaar, day lekk ginaar suba, ginaar ngoon, ginaar midi, ginaar rek lay dundee. Moytul ginaar yi. Ginaar yi, biir bu fi rëy, ay ginaar a ko teg. Ku ciy waaja, ku ciy am gan sax, looy def? Xaaral ma toggal ko ginaar, njoñal la ko ba mu baax. Ah, jël seeni jinjeer ak yu ma xamul lu nekk la ñuy jonjee ginaar ya. Ginaar ya nag, ay ginaaru medd la ñuy jël dak di ka ne dañ koo roof ba mu saf, jox ko nit ñi ñu dukke lekk. Moytu leen ginaar yi, baaxul. Sénégal dëkk bu ñeme Yàlla ngeen, gëmu leen Yàlla. Da ngeen di woor, di jàpp, di julli, te gëmu leen Yàlla mi leen sàkk sax, gëmu leen ko. Xam nga ne ñàkk a gëm Yàlla weesuwul nga yor sa poulailler wala nga yor sam xar, xar ma dee ba medd, nga fees ba mu baax, ñëw teg sa dibiteri di ko jaay nit ñi, wala nga yóbbu ko marché di dagg di jaay nit ñi. Ragal leen Yàlla ci li ngeen di def. Ameel ngeen nit ñi ak. Am na ñu fi feebar ñoo xamante ne lañu lekkaleen feebar, ñu ne kenn du ci wax. Nit ñi nag, xam nga lu ma leen di digal nag, bu ngeen buggee noppalu, moytu leen ginaar yi ngeen di lekk, ceebu jën yi, dee leen faral di lekk fruit, di naan ndox mu bëri. Gis nga fruit ak ndox bu bëri, saa yoo koy lekk, di naan ndox bu bëri, di lekk fruit, sa yaram day naay di leer, ngay belli, te benn feebar doo ko am. Man moom ginaar moom xam naa moom du ma jox feebar, ndax man ginaar dama ko bàyyi, lekkuma ko moom. Ginaar moom dama ko bàyyi, man maa bàyyi ginaar, lekkatuma ko. Ginaar ak ceeb maa ko ba ci àddina. Bàyyi, dee leen xoolaat ci li ngeen di lekk, dee leen ci bàyyi xel, ndax nit ñi dañoo ragal Yàlla, nit ñi dañoo ñeme Yàlla, nit ñi ragalatuñu Yàlla de, nit ñi ragalatuñu Yàlla, dañoo ñeme Yàlla bay bëgg a dee. Yor sa poulailler mu am yu ca dee nëpp, nga iñaane ko sànni, fees ba mu rafet, di ko jaay nit ñi ñu di ko lekk. Gàtt ngeen xel, bon ngeen, soxor, iñaan, iñañati. E ala.
Kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref, hôpital a ngay xas docteur ndax bëri garab. Laaj leen ma kan la Nabou Dash. Nabou Dash de Miss lay jox ay leçon de morale. Miss, xam ngeen Miss jabaru Aziz Ndiaye boobu. Laay ndeke hôpital nag dina xas docteur di ko jox ay conseil ndax bëri malade. Waaye nag la mu ko wax, wax ja nag am na lu ca doon dëgg, am na lu ma ca ànd ak moom, waaye am na loo xam ne ànduma ca ak moom. Nabou Dash nee na Miss, téyel sa sëy bi, même bu dee sa jëkkër day doxaan, ndax dugal na la ci kër, jox na la xaalis. Wax na daal Nabou daal mu ngay yedd Miss di wax. Xam ngeen Nabou Dash moomu, Nabou Dash chéri Mbergane di jox leçon de morale à Miss chéri Aziz Ndiaye. Dëgg la nag, chéri Aziz Ndiaye sax waxoon naa ko fi loolu, nee naa ko nit ñi bu leen déglu, ndax nit ñi ay saytaane lañu, fumiste, rambaaj, te ku ci nekk yaa nga ak sa paanu day sa jëkkër di la mbugal te waxoo ko. Boo génnee nag ba déglu nit ñi ba tas sab sëy, kooku yaa ko def. Man nit bëgg naa jéeg, damay bëgg nga fees sa place, lépp looy def nga ànd ak conscience tranquille, bu la kenn xelal nga di ko def. Ndax kay ñëw di la xelal ak di la digal, mu nga ak jëkkëram mu di ko turum tucc, du ko jox dépense, mooy débrouillé wu ba ay doomam lekk. Xoola dëkkalu ko ci kër, dëkkaluwel te location ba mooy jaayi ba fay location woom. Yow au moins sax dugal nañ la ci kër, dëgg la de. Waaye nag ñu wax ci benn côté, sëy du xaalis rek. Boo ma joxee àddina ak li ci biir te joxoo ma importance bi ma war a am, du ma la gis ngay wër di doxaan gauche à droite. Man góor googu soxlawuma ko. Man dama soxla affection. Nit dangay soxla affection ak tendresse. Jëkkër ji nga nekkal di sëy ak moom na la jox affection ak tendresse, am charisme tuuti. Waaye yow jëkkër joo xam ne doo ko gis di wër di doxaan, ah ñu neeti noonu mu takka jabar yu bari. Boo takkee kii ba mu sàppi la nga dem takki keneen, loolu fu ngeen ko teg? Aziz Ndiaye à tout moment mun na kii Aïcha Rasoul mun na dem ba sàppi ko di. Aïcha Rasoul à tout moment mun na dem ba sàppi ko. Xoola mu jël copine sax ay Aïcha Rasoul ba dara safu ko ci, mooy bébé Binta. Ndax xale yi dañoo féroce, jël ko ci suuf takka ko lu ci waay mën. Comme nee nañ góor ñi bu leen neexee am ba ñeent ba juróom, te lu ñu def ñu teg ko ci balaa maa dee ñu dara xew ñu indi diine teg naan waaw diine kay moom li mu wax mooy téere bi dane mun nañoo am ñeent ba juróom. Jamono yañ koy wax du jamono yii ngeen xam ne da ngeen di am seen aawo di ko naqaral di tàngal xolam, takk sa xale bu ndaw di selfie challenge ak moom, bàyyi sab aaw mu toog ca kër ga. Rafetul. Ku ci nekk looy def sab nawle na nga xool ne buñ la ko defoon du la neex. Li Nabou Dash wax nag ànd naa ceeg moom ci benn côté, waaye ànduma ak moom ci benn côté, ndax ku ci nekk buñ la jàppee di la turumpuj. Yow xaalis mooy lan? Xaalis ak kër gu rafet du dara de. Xaalis ak kër gu rafet ak lekk ak naan du dara ci àddina. Xam nga lan mooy àddina? Nit ki na la jox importance benn, na am sa jot, jox la tendresse ak charisme. Xoola ngeen di ànd mu bañ laa nëbb daraam. Xoola nga doon ay bëtam, ay tànkam, ay noppam. Waaye góor gu lay nëbbatu, góor goo xam ne da ngay jékki saa bal ba tàkk, góor googu loo koy doyee? E ñun soxlawuñu góor gu ñu joxul respect réciproque de. Dañu soxla góor gu ñu jox respect réciproque, bëgg ñu toog suñu wet, ñu lay gis nag à tout moment buñ la soxlaa. Waaye yow boo soxlaa sa góor doo ko gis, mu nekk ci dëkk bi di taxawaalu, di doxaan gauche à droite, jékki saa bal ba tàkk ñu ne takka na. Parce que lan? Am nga ay moyens, am nga xaalis. Ah, l'argent day ubbi bunta yépp de, mais nag da nga war a jox nit ki respect ak réciproque bi nga xamante ne nag moom la yellool, nga jox ko ko tamit da ciy baax. Góor ñi, respecté leen les femmes africaines, donnez-nous importance, donnez les femmes africaines importance. Jigéen ñi sonn nañu de, dañoo munta yuuxu rek waaye sonn nañu. Jigéen ñaa ngi am goitre, cancer, feebar bu ne ñu ngi koy am. Ndax lan? Xol bu tàng ak naqar. Gis nga xol bu tàng ak naqar doy na feebar, tëdd ca lalu hôpital yee, ndax dangay xalaata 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 xalaat ba dee. Nabou Dash nag sama xarit boobu nga xam ne moom ndeysaan man dama kaa bëgg, nee na day jox kee leçon de morale ndeysaan. Nabou nag wax dëgg fa Yàlla yow moom na ñëpp wax nga noppi nag. Bu ñëpp waxee yow dangaa war a noppi. Xëy na nag dina jël ca say la nga ko wax nag, dina ca jël yu baax, waaye ya ca des moom da koy sànni fële, du la déglu, ndax hôpital buy xas docteur nga nag. Sama vidéo xoola bere fag yàqayti mulaanaa waru ko woon a am.
Doy na waar.